Bàyyi laa jox waxal bismillah ila maam laa ilaaha illa.
Man njàngale toujours loolu laa leen di wax, bu paree loolu laa leen di wax. Waaye du seen avocat boo xam ne day dem ba ca kanamu Yàlla kii laay nga rek jàll leen mu bàyyi leen mu jàll. Demewul noonu. Kon laaya bu ci nekk ci jikko yooyu muy wax, ormal la, suturaal la, du sippi la ci, yaay am kersa nag dellu si ba ñu rusuloo imaam. Waaw, xam nga lu koy wax gàccal na. Cheikh Ousseynou Laye bu baax ma danaan wax laayeen comportement wax ju am solo. Kon comportement boobu moom nga faram fàcc ci xadis yi bàyyi la ba pare nit di wax ci jamono. Waaraate da ngay wax ci jamono, wax ci li nit ñi dund, bañ ñoo gàcceel, bañ ko gàcceel moom mi nekk seen avocat ci kanamu àdduna. Bureau ba laayeen ba nekk di def loolu nga xam ne moom la ñuy bañ ba Sénégal nekk ci ña ñu nekk ci kanam. Yow laayeen bi fexeel ba bu ko gàcceel. Waaw, am leen yar ba leen ñu jëkk ci dégg coow loo xam ne ñu nga naan xale laayeen moom yëgul, maam Libaas yëgul, yëguma si ku ne da nga am, ku ne da nga am kilifa, si koo xam ne da nga ne da nga am kilifa mooy yedda sa bopp boobu muy wax. Am na lu bala kaa def télé yi ñëw wër la ñu naan ñii waa laay la ñu ne ala ani seeni kilifa, loolu gàcceel sa kilifa. Gis nga moom nii am na lu bu leen naxaree, Yàlla du juum. Ku nekk li mu la cërale ni ko Seydi Maam Libaas di waxee dina la ci defal ab jegle. Du hasard sama borom jox ko muy jiitu jumaa ji di xutba nit ñi di leen sermon. Ñu ne comme bisa ab yoor-yoor bi war nañu wan waa àdduna ba bàyyi laay ni aajowoo daayira lan la jox nit ñi muy xutbaan ni ñu jox ko ko. Du hasard, du hasard, du hasard. Dafay am ay sew-sew yoo xam ne du ngeen ci war di xalaat. Du hasard. Ñaar feeñal na ko xër bu mu xër ci yéen, waxaale ne noonu la mu xëre ci yéen. Beneen bi mooy yedd leen, pas toppal leen ay garab, mais yedd leen. Ba maa bi lay oote gaa ñi jiitu woon dañoo ragal ba tey ñuy daw ngay daagu ndax man danaa dabe. Foofu ngeen di jànge laaya ni nii rek ngeen def nii, kenn ku ne na nga yedd sa bopp, ndax lii la imam bi takkal garaat, ndax mu ngi ci yow, ndax mel nga ko wala déet, ba bañ kaa gàcceel ci biir, bañ kaa gàcceel feneen. Loolu moo am solo. Wallahi bàyyi la yombalul kenn àjjana, da ngay liggéey fayal. Bañ na ko ba ne ku Yàlla namul fay du la liggéeyloo, ku Yàlla namul fay du la liggéeyloo. Liggéeyal Yàlla yombul. Liggéeyal nga Yàlla, liggéeyal nga Baay Laay ba jot seen
Ximaasun
musul gis boppam, Yàlla ak baayam rek. Bu daan ñëw di ziar si day toroxlu raam fii ci teen bi lay summi grand bu tas kaala garaam uti baay. Ñoom sax danoo dox ak suñuy tànk ba uti baay, waaye moom moo nu gën a xam baay. Kon nag lii bu ngeen ko déggee, ku ci ne sa bopp na nga yedd sa bopp. Xanaa loolu la ci bëgg. Ku ci ne bañ ko gàccee. Nekk laayeen rek du tax nga nekk jamaa, waaye nan laayeen war a mel boo ko melee. Li ma wax ba ci démb, boo saagaa ñu ne laayeen du saaga.
Am na laay buy saaga. Boo tuxee ñu ne du laay bi tux, am na laay buy tux. Ndax ñoo tax ñuy wax moom bokkuñu ci. Laayeen du taxaw sax fu la neex taxaw ci mbedd yi jolal, ndax kooku du laayeen la. Déedéet, du loolu lu ñu gëne woon waa àdduna. Laayeen du ne du musique, ndax am na lu day musique muy turu Yàlla yi muy wax. Te bàyyi lay ne na ngeen cay xalaat. Boobu laay nag mooy laay bi imaam bi wax. Du waxoo boobu laay. Ñaata laay nga fi rastu? Da ngay dem ba tàyyi si wax bi, ndax bu dee ñu war a yëpp da nga leen yedd, da nga ñàkk ñëpp. Da leen yedd, da leen di ruus, dafa def kersa si yéen, ngeen suturaal mat loolu fu ngeen mën a nekk, donte laay muy def politique. Ki nga xam ne lépp luy lu baax nangu na ne yow la ñu ko jagleel, kooku nangu na ne yaa ko gën. Kooku nangu na ne yaa ko gën. Wa innaka la ala xuluqin azim. Ci jikko rek la Yàlla tagge yonent bi, du ci taar, du ci xam-xam, du ci juddu, du ci alal, te na ko amul woon dara. Wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko jooju la bàyyi lay ñëw ngir defar, te nag defar na ko ba réussir. Looloo tax ñu daan seedeel laayeen loolu, waaye ñu yii nga xam ne daanañu ko jommale bu laayeen am na laayeen ñu koy def. Man noonu laa gisee xutba. Moo tax toujours su paree damay jël cadré waat wax leen lan li imaam di wax, ndax da leen di wax pour tagg leen ak takkal leen ay garab wala da leen di yedd. Du dama leen di yedd, dama leen yedd. Ku ci nekk bu laayeen mat li nga doon, mbooleem garab yi mu wax yëpp mu ngi ci yow. Waaye yooyu am na ci yu bari yoo xam ne ay laayeen ngi ci. Te nag kilifa amatu bu andee ci tudde Yàlla, tudde Yàlla wax, waaye waxul way. Dafa naa léegi way yee ëpp sax tudde Yàlla. Dañu waxante dëgg. Way yi ñoo ëpp tudde Yàlla. Soo ko waxee nag ñu sikk la, saaga la, am na ci ñu aay ñu lu dul ci seeni sëriñ. Ki nga war a suturaal, boo ko suturaal, ku xaw ñu suturaal na la neex. Waaw, yow yooyu yëpp man dama gis daf leen bëgg, daf leen bëgg, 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 ba dama koy bëgg dugal ci ruqam. Billaay, dama ko bàyyi noonu ñu dem di sibile. Te yow mu wóor la ne yow li imaam wax lépp am na ci lu bari loo xam ne mu ngi ci yow. Na ku nekk yeddaat sa bopp ci xutba yi, te xam ne bàyyi lay jiit ba muy laata génn àdduna ko ren boobu dafa oo Seex Matar jàngaloo ko xutba yi, ndax looloo ko ñor, basiran wa nadira. Mu ne ko bii Jibril nee na ma, ma borom nee na. Moo tax mu ne sama diggante ak Yàlla dara dox seen digg, sama diggante ak yéen it doxaloo fi kenn. Te la waxoon Seydina Isaa, Isaa ma ndaw ba ñëwee bàyyi li ma fi indi, ba jàddee bàyyi leen yéen ngeen topp ci li ma leen fi bàyyi. Loolu mooy sensu xutba yi, waaye du laayeen laayeen si autour. Foog na loolu leer. Bu ñu jógee ci yor-yor bi, kenn ku ne na nga yeddaat sa bopp, góorgóorluwaat ci sa bopp. Bàyyi laay, Yàlla mi ko yónni te seetaan, Yàlla mi ko yónni te gàccee la ko. Lii du gàcce, jarul dem di ubbi téere, da ngay ñëw xool rek. Dinaa ne bu waaraatewul bët ku mu doyul, wu làmmeñ jarul a wax, jarul sax ñuy sonn si géej gaa ngi nii, bàyyi laay day dugg ci armeelu jullit bay xaawi seen sutura. Waxuma la bàyyi lay, waaye armeel yi ci wetam doo fi dox ba pakis doo fi jeex. Ay yax amul. Ba yax bi am mooy fa nit di toog ba di fa nëb. Fii nit toog ba di fa nëb.
Teenam baa nii ci booru géej lewet doom. Bu aj màkk jotee teen bi déy, ñu ne dafa wàll ji Zamzam. Bu appel jotee Zamzam ñëw, ndox mi ne gàññ. Doyul dara du la doy. Ma ne ma sant la Seydina Abdullahi ndax ndam lii ci xilaafam la ko Yàlla defal Baay. Mu yeyoo ko nag ndax aajiboo daa ilallaahi jooju nga xam ne bu appel bi bëgg ñëw moom rek ngay dégg ci télé. Ma sant la ko Yàlla. Ñu dem. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Mais moom gis nga ni mu baree fulla, mais buy wax ci laayeen rek dama naan ah, nekk moom dafa am fu mu ma aay, mu ma aay. Góorgóorlu leen sagal ko. Ah, mu ne mu toog fii rek. Ñun bàyyi laay rek la ñu am. Ma ne ñun bàyyi laay rek la ñu am. Mooy sunu fierté. Mais ma ne ñun fii mu ngi fi. Lu nuy bon bon di saw gaal yaa nu wéetal. Borom Ridwaan sang be yaa nu jiite. Lu nuy bon bon di saw gaal yaa nu wéetal. Borom Ridwaan sang be yaa nu jiite. Borom Ridwaan sang be yaa nu jiite. Baas waxal na ko, sunu doom ji bàyyi ñun waxal na ko. Moom bañ na ko ci man doo danaan man ak samay rakk yi, samay mag. Ci kàddu sëñ Ablaye noonu, man ak samay mag. Ndax ku nekk ak la la Yàlla jagleel, moom mooy toog jàkkaarloo jaam yi àdduna, àjjuma ju ne, lu jiitu appel, yedd na Laayeen yépp. Loolu rek la doon xeex, yedd leen. Yàlla na Yàlla may dégg. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Waa bitim réew ak ñëpp, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di leen ñaanal Yàlla ay xéewal, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Waaye góorgóorlu leen nag bañ kaa rusul. Góorgóorlu leen bañ kaa rusul. Waaw. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Di am mbégte lool di santaat Yàlla mi ñu may ba nu fekkewaat lu mel nii. Di ñaanal Sëriñ Abdoulaye xalifa bi mu yàgg fi lool te wér. Yor yor bi ñun ñëpp dégg nañ Imam Makhtar waxtaan bi mu fi def. Ñun ñii Laayeen ak képp ku dul Laayeen, jikko yu rafet yi mu wax ni moom la jullit war a làmboo, ñun ñëpp ñu war si bàyyi suñu xel. Man nag li ma ci jàpp mooy li mu wax lépp si lu baax, bu fekkee ñoo ngi si, ñu yokk ko, buñ si nekkul woon ñu xoolaat suñu bopp, baa ñuy dem bés pénc ñu xisaab. Donc am nañu mbégte lool di fekkewaat lu mel nii, di ñaan Yàlla ñu teewe ko ay at at. Baay Laay Mamadou alayhi salaatu wa salaam, tawfeex ak xéewal bu Yàlla indil waa Sénégal. Du ñun Laayeen kese, ñun ñoo ko moom, ñun ñëpp ko bokk. Yàlla na Yàlla ubbi xol yi, tappe.